Ma ne déglu leen, man damay wax ak yéen, réeroo rek lay bañ. Mënoon naa toog fële jël samay grenade di leen di sànni, ngeen jël seen xeer di ñu sànni. Su ngeen ma laalee ma dem hôpital, ku ma jàpp ci yéen mu dem kaso. Loolu yëpp bëgguma ko, parce que nit day manifester te xam na te xamul sax li tax muy manifester. Ma xamal leen ne lii nii démb ay guddi yooyu ay ba may bu may bu ma buggee wàcc la ma commissaire ne préfet woo na ko, ñu ngi réunion fii ci kër chef de quartier, chef de village, parce que dañoo bëgg a waa APIX dañoo bëgg a essayer raay bi sur une distance de 30 kilomètres. Te loolu su am naree am, xam nga raay bi suy tag su commencé di daw day am courant. Courant lañ koy def, dañuy waroon a brancher courant ci kii bi ci raay bi. Su ko defee nag ku fa jaar courant boobu mën na la rey. Dégg nga, courant boobu mën na la rey. Pour parer à cela moo tax ñu ne balaa train bi di daw nañu tëj buntu bi nga xam ne gars yi dañ fay jaar di traverser. Passerelle bale ñun police ñun ñoo war a taxaw ci buntu bi ak ci descente ba, dégg nga, pour que nit su train bi di ñëw kenn du yëg, parce que courant bu fort boo xam ne moo nekk ci raay bi, ku traversé dina la rey. Pour nag sauver ay bakkan moo tax ñu ne nañu tëj les deux portes là à 19 heures. Dégg nga, ñun police à minuit la ñu déglu rek, à minuit la ñu lancé courant bi mu dem ci raay bi. Minuit boobu fekk na ma sama kër, mais suñu éléments yi nga xam ne ñoo fi monté woon, chef de poste bi foofu la taxaw ci buntu ba raay ba te passerelle ba, parce que ñun passerelle bi la ñu am, entrée bi ak sortie bi. Ñun police. Gendarmerie ñoo am ci kaw li féete raay bi. Gendarmerie ñoo fay nekk jalonné ko. Comme ça kenn du traversé, kenn du yëg ci biir yore ab yet ou bien yore wuñ boo xam ne courant bi mën na la xëcc nga dee. Looloo tax ñu tëj fii. Dañu waxoon ne démb bi ma envoyé naa foofu sama élément, mu ne dañu waroon a jël comment dirais-je ay rajo wër dëkk bi wax ko nit yi, wax nit yi ne raay bi ñu ngi koy essayé, moytu leen parce que raay bi dafa am courant te ku ci jéggi raay bi mën na la rey. Looloo tax ñu tëjagum buntu bi pour que essayage pour suñuy essayé kenn du jéggi. Loolu rek moo tax ñu tëj ko, mais tëjuñ ko ne dañ koy tëj définitivement pour empêcher les gens ñu traverser. Dañ koo tëj pour uniquement nit yi jàll.
Loolu rek la gars yi yaakaar.
Dégg nga, may ma rek, may ma, je ne suis pas un journaliste, déglu leen ma rek. Man bëgguma sax li ngeen may def nii parce que man kenn autorisé wu ma may wax ci mbooloo. Dégg nga, mais nit ki informé ko, informé ko am na solo lool.
Trop trop.
Waaw, lu may wax nii su ma xam nga su ma paree su ngeen continuer di leen def da ngeen xam ne man peut-être que man li ma leen wax moo leen deyul, moo tax ngeen continuer di manifester. Mais dina fekk man en tant que policier, en tant que mbokk, parce que man nit laa comme yéen. Man lu ma nekk policier nit laa, te xam ngeen ma ne man caare fii uuti ma ci kii uuti ma ci keneen, kenn ñëpp laa yemale. Ku ma mun a dimbale ma dimbale ko, ku xamul ma informé la. Ci loolu laa fi nekk, ci loolu laa fi nekkee ba may jóge fii aussi. Donc fii nii lii nii loolu rek moo taxu ñu tëj ko. Da dindi ngeen ko, peut-être autorité yi dinañ xam ne dindi nañ ko, ngeen dem continuer jaayi, parce que dindi ngeen ko. Rendre nañu kon partout. Ñu man rendre naa kon commissaire, rendre na kon commissaire central, kooku mu ngay rendre DSP, mu ngay egg Dakar. Dégg nga, le préfet a été saisi. Xam nañu ne daji ngeen lii parce que bëggu leen ñu kii ko, et parce que information bi jàllul, parce que suñ la waxee ne train bii di ñëw fii dafa am courant te bëgguñu nga jaar fii courant bi rey la, kooku wax dëgg moom war na mën a toog bàyyi bañ a traversé boobu. Loolu rek moo taxoon ñu tëj foofu. Kon nag comme dindi ngeen ko, dindi ngeen porte yooyu, dégg nga, man du ma dem ne damay monter ji porte yooyu. Ku koy monter peut-être que mën na ñëwaat monter ko te du demee nii. Information bi nga xam ne amu leen ko moom laa leen di indil. Ngeen baal ma, dégg nga, loolu rek laa leen doon wax. Man nag dama leen di ñaan mooy ngeen dem jaayi, dégg nga, dem jaayi, mbir mi jeex.
Ñu posé wu la question, mais liñ bëgg comme que yow yaa fi teewal nguur, dañ laa bëgg a wax li nga xam ne moom moo ñu met. Boo demee yow nga rendre compte, ñun ñu jaar nii jëm jël suñu élément yi nekk fee ñu dem suñu yoon. Xam nga la moo ñu met? Marché Thiaroye fi nga nekk xam nga ko, bunt bii ñu fat, xam nga buñ xëyee bis li fiy jaar par bis amul benn bunt bi muy jaar.
Tuuti rek.
Bañu ñu ne raay bi day am courant te ku fa jaar mën naa nekk danger ci yow. Mais liñ bëgg lenn la. Bunt bi bala ñuy laal benn bunt, ñu wàcceel ñu passerelle boo xam ne client buy jënd wala képp kuy jaar nga wàcce ci biir marché bi. Bu ko defee ngeen moom seen bunt ngeen tëj ko, boobaa kenn du wax.
Loolu.
Waaw.
Loolu man d'accord naa ci loolu. Te li ngeen wax noonu passerelle yooyu. Foog naa ne man bi ma fi nekkee ci passerelle yooyu laa xam passerelle, passerelle, passerelle fii laa dégg sax passerelle.
Jeex na.
Dégg nga, donc passerelle boobu foog naa ne autorités yi def nañ ci liñ ci mën a def, liñ ciy mot te ñu ngi commencé, parce que foog naa am na beneen passerelle. Am na yeneen passerelle yu war a am. Ku ne xam na ne Thiaroye am na problème, parce que ñun ñi fi nekk xam nañu Thiaroye am nañu problème pour accès.
Jàll.
Te fii suñ ko tëjee amoo foo jaar, day métti. Dégg nga.
Léegi ñun liñ lay wax.
Waaw, léegi nag.
Loolu boo demee.
Loolu man li ngeen di wax nii, su may paree dinaa ko wax commissaire.
Déglu leen, déglu leen.
Dina ci def un message, def ci fiche, mu envoyé ko à son supérieur, kooku aussi envoyé ko ba mën na egg ba egg ci président de la République.
Léegi dañoo bëgg ngeen may ñu ñu jàll dem jëli suñu naataangoo yu nekk fee, ñu dem suñu yoon.
Dem leen.
Dem jaay. Liggéey, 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 jeex na, jeex na, jeex na.
Commissaire est là, voilà le commissaire.
Jeex na, liggéey.
Dindi leen xeer. Nee na ils sont prêts à laisser et à regagner le marché dem jaayi, dégg nga, parce que l'information n'était pas passée. Dégg nga, ñoom nee na information bi jàllul woon, ñu jékki-jékki ñëw tëj foofu, amuñu fu ñu war a jaar, defuñu après la des passerelles bu nit yi mën a jaar foofu. Su ñu ñëwee tëj fii nga xam ne foofu la ñuy jaar, des centaines de milliers de personnes ñoo fiy jaar par jour dem accéder au marché, ñu xëy xamuñu ci dara, loolu moo indi manifestation bi.
Bon, c'est bon, c'est bon, boy. Ah. Bon, silence, oh. Oh. Boy, li ngeen kaas seen droit la. Ah, seen droit la. Man
Ñu ne iPhone lañ yor.
Boo leen jaaree ci yoon moom, man dinaa leen jàppale jusqu'à 100%.
Kay.
Voilà. Léegi comme autorité yi alerte nañu, yëg nañu seen, en tout cas seen revendication. C'est bon. Ah, léegi xam nga lan laa bëgg ngeen dal.
Jeex na tàkk.
Même le président, il est au courant, parce que man affaire bu ma amee envoyé naa kii information, ñoom ils sont au courant. Gis nga, même le préfet moom ma woo nii. Actuellement, il est avec le ministre. Ñoom ils sont tous au courant. Léegi dal leen, ngeen évacuer tali bi.
Dañuy ñibbi kay. Ñu dañuy
Ma ne seen revendication, autorité yëg nañ ko.
Waaw, ala jeex na.
Mun na am ñu rencontrer leen, mun na am. Parce que loolu liggéey préfet la ak sous-préfet ak le maire, mun nañ am ñu rencontrer leen, ñu discuter. Mais pour l'instant, parce que man bëgguma jaamarloo ak yéen. Parce que commissariat fee ay jeunes kese lañu fi ñoo fa nekk. Donc bëgguñu jaamarloo ak suñu morom jeunes yi. Yaa ngi dégg, kii kilifa la, bu leen wax rek ngeen def.
Waaw, dégg nañ ko, dégg nañ ko.
Le si des moom on va suivre.
Léegi li ñu ñaan mooy suñ liñ bëgg.
Waaw.
Nga jàllale ko kilifa yi, comme que ñun suñ loxo Bunt bi bala ñu koy laal wala ñu koy tëj, ñu defaral ñu passerelle bu wàcc ci biir marché bi.
Non, yëg nañ ko, ça c'est.
Ñun ñëpp ay commerçant lañ.
D'accord.
Amul kenn koo xam ne manifeste sa yëf la wala Dañoo sës rek moo tax.
Su ma demee aussi. Ma ne su ma demee, dinaa bind aussi, dinaa bind li nga wax yëpp, dinaa ko envoyé ba président.
Ñibbi, ñibbi, liggéey.